Mbokki Sénégal, gis ngeen comme ni ma leen ko waxee woon ci début bi rek, nee naa leen GIE Femme de Valeur ñoom ñoo woote tey fi am te ni moom mooy Castor. Ginnaaw bi ñu defee li nga xam te ne nag moom mooy seen programme bi, macha Allah. D'abord dañ leen di féliciter ci journée bi, parce que defe naa ni comme ni ngeen ko suivre, gis ngeen discours yi am solo yi nga xam te ni sunu yaay Francisca def na ko. Gis ngeen discours bi nga xam te ni tam kii taxaw di la présidente Astou Thiam def na ko. Sunu yaay jaa ngi nii sax, Francisca moom na ñëw. Ayca, mi ngi noonu. Alors donc dañ leen di féliciter bu baax a baax. Ni ma ko waxee rek que ni Femme de Valeur wane na beneen xar kanam ci jigéen. Femme de Valeur wane na que ni jigéen place am rek nekkul kër ga. Femme de Valeur wane na que ni jigéen kat war nay def li nga xamante ni moom la góor di def. Femme de Valeur wane na beneen xar kanam, macha Allah, buy wane ni kat Sénégal kat am nañ ay jigéen yoo xamante ni macha Allah ay jigéen yu am valeur. Waaye nag ni ñu koy waxee rek, wàññi woo gis ci benn lay tàmbalee et le mérite appartient à celui qui commence. Ñoom ñoo ko njëkkee, ñoom Femme de Valeur. Mën naa ni gox bu nekk rek war na am GIE bu ni mel. Bu gox bu nekk amoon GIE bu ni mel, kon Sénégal fi mu nekk nii mën naa ni Sénégal sax moo raw ci dëkk Afrique yëpp, waaye def naa ni dina gën a raw. Yaay booy, kontaan nañ, macha Allah. Li ma ko waxee sànq rek, yow foo xas ba wax rek, ñun amatuñ fa dara luñ fay wax. Wax ji rafet na, jaar na yoon, macha Allah. Kon donc yow tamit ñu ngi lay féliciter bu baax a baax. Désormais xam naa ni bokk nga ci biir Femme de Valeur comme ni nga ko waxee. Yaay Astou, maa ngi ziare bu baax, bàyyi ci jàmm.
Maa ngi lay delloo ziar. El Hadj, kontaan lool nag seen teewaay fii. Comme ni nga ko waxee rek, Francesca di référence, di femme de valeur. Tey jii bu ñëwee tey suñu ndaje femme de valeur bi, ñëw yore waxtaan bi, di wax ci wàllu autonomisation de la femme, ñun dañ koy kontaan di ko rafetlu parce que moom dafa bokk suñuy référence.
Alors damay question yi dama koy dugal fii, di ko dugal fii, léeg-léeg ma dugal ko fële, léeg-léeg ma dugal ko fii. Ayca yaay booy, ban jàngat nga am ci bi nga ñëwee fii? Alors mi ngoog, sama yaay daa busy nag. Ayca, ban jàngat nga am bi nga gisee fii? Man vraiment li ma fi impressionné dafa bari.
Waaw bébé, bu ma nuyoo ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Télé bii nag moom, maa ngi nuyu sama njaboot ga fa nekk. Waaw, nuyu naa leen rek ci tënk. Li ma fi seetlu mooy ay jigéen ñu booloo, bokk ndey bokk baay, xam ne émergence pour mu am ci réew mi, ci gox yi lay, ci kër yi lay commencé, génn law ca gox ba, société bi jël ci wàllam. Ay jigéen nee naa la bu ñu mànkoo nekk benn, lu ñu yootu jot ko. Femme des valeurs yi boo gisee ma ne madame Sakho léegi, ndax ñaari rôle laa am ci moom. Moom damay njëkkeem ndax borom këram di sama frère, di ku respectueux, ku respecté nit, ku respecté jigéen, ku fonk jabaram. Looloo tax man ma fonk ko. Ñu ooma tey nag, ma am mbégte ak contentement lool ñëw ci fekk si leen. Bi ma ñëwee tamit rusuma, fekk naa fi jigéen ñu farlu, jigéen ñu xam lu ñu bëgg, topp ci seen tànki wayjur di wut développement ba toll si fii. Ndax lii madame Sakho di def ci ndeyam la ko gisee, kon bu doxal woon jàmm du ko dox. Waaye nag li ñuy wax naan ndey doom jàngaaniwul, ndey jaay sëriñam, loolu moo ko dal.
Alors initiative bi nan la la dikkee? Da nga toog ba mu yàgg rek nga créé ko wala nu mu demee?
Waaw El Hadj, xam nga man dama juddoo ci famille boo xamante ne sama yaay dafay yëngu ci wàllu développement. Comme ni ko Francesca waxee, ma koy gis ci moom am amour développement. Ñu nekk cité bi nag, ma nekk ak ay jigéen ñu jàmbaare, ay jigéen ñu diiñ, ay jigéen ñu nangoo liggéey. Gis na ñun dañoo toog fii, ñu war a dem lañu. Balaa ñuy toog di xaar état bu ñu jàppale, pourquoi pas ñu dajale suñu doole, jàppale suñu bopp. Ci loolu la ma idée bi dikkee, ñu daal di woote daje, def réunion, teg suñu assemblée, teg suñu kayit, daal di commencé tàmbale nag, teg suñu kees ñetti caabi yooyu ma la wax ne moom la ñuy njëkk tàmbalee. Ba tey jii ñu créé suñu banque communautaire, def suñuy formation, di commencé di auto di financer wante ki suñu biir pour ñu gën a mën a réaliser suñuy projet.
Alors lan mooy seen ay jafe-jafe? Parce que GIE boo gis am nay jafe-jafe. Lan mooy seen ay jafe-jafe ak lan ngeen soxla?
Waaw, ñun am nañu ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi ñuy am mooy que ne bëggoon nañu état gestuñu, parce que ñun ci njabootam la ñu bokk. Bëgg nañu tamit aussi ministère de la femme tamit aussi gestuñu, gën ñu jox cër, gën ñu jox gëdd, parce que wax dëgg Yàlla bu fekkente ne ñun dañuy wax ne ndimbal na ca fekk loxol borom, mooy que ne ñun tàmbali nañu. Donc ñu ngi liggéey, mais soxla nañu état jàppale, parce que ci njabootam la ñu bokk. Soxla nañu ay formation, am na ay perspectives yu bëri yu ñu bëgg def yoo xamante ne suñuy doole matalewu ko, donte ñi ngi dajale suñuy petit moyen di dem, mais suñu sañoon tey jii ñu jàppale ñu, comme ça ñun ñu gën a avancer, mën a réaliser suñu projet.
Alors GIE mi ngi toll ci ñaata personnes actuellement?
Actuellement ñu ngi ci plus de 150 membres.
150 membres.
Waaw, ci la ñu nekk. Daanaka ñu bëri ñëw nañu yokkaat ci suñu biir, adhéré waat ba fu mu toll nii presque suñu xayma li ñu teree ñu manqué 200 bëriwul.
Fu mu toll nii ci loolu lañ toll, waaw.
Alors pour nga bokk fi, il faut pour nga bokk ci GIE bi, il faut nga dëkk Castor wala partout au Sénégal, foo mënti dëkk rek mën nga adhérer?
Déedéet, déedéet. Fu mu toll nii ñun am nañu ay membres diaspora. Ñun ñu ngi ak 16 membres diaspora. Am nañu ay membres États-Unis, am nañu Londres, am nañu France, am nañu Italie, am nañu Belgique aussi. Donc ñoom ñëpp ñu ngi ci biir GIE Femme de Valeur bi. Lu ci mel ni diaspora bi, ñoom dañuy jàppale bu baax a baax parce que dañuy dajale xaalis bu bari. Wax dëgg Yàlla, dañuy soutenir ci suñuy activité.
Alors am na ko xamante ne mi ngi seetaan te bëgg na ci bokk, ku ci bëgg bokk nooy def?
Waaw, ku ci bëgg bokk da ngay adhérer. Ñun booy dugg ci biir GIE bi, da ngay indi sa 10 000 francs ak 4 photos ak photocopie carte d'identité. Ñu dugal la nga nekk membre Femme de Valeur. En même temps ñu ibbi la compte ci suñu banque communautaire, parce que dañuy bëgg nga adhérer deux yëpp. Mais teewul tamit suñu banque communautaire bi, même góor ñi dañoo ñëw adhérer ak ñi nga xamante ne sax bokkuñu ci GIE bi. Mais képp ku bëgg nekk membre Femme de Valeur daal, loolu ngay adhérer pour dugg ci biir.
Alors yaay booy, en tant que développement des femmes, parce que gis nañ actuellement ni ñu koy waxee que ni léegi macha Allah jigéen ñi, li ma naan présidente bu jigéen rek la Sénégal amagul. Te barki de may waxtaan ak sama yaay Ndella Madior, daf ma ni incha Allah dina ñëw. Boo gisee lu nu mel, Sénégal mi ngi changé xar kanam.
Waa Sénégal mi ngi changé xar kanam parce que wax naa la, jigéen ñi dañoo yeewu léegi. Boo seetloo bu njëkk ba dañ daan utiliser jigéen ñi, solal la kii tenue ngay tàccu, ñu jox la 2000 francs ak sandwich. Boo demee coono di la bëgg a rey te fa ñuy décider doo ko fekkee, fa ñuy nasee sa yoon nekku ci, yooyu yëpp doo ko fekkee. Léegi nag jigéen ñi dañoo yeewu, xam ñooy kan, parce que tubaab yi wax nañ ko: qui ne sait pas qui je suis, je sais combien je vaux. Boo ko xamee rek noppaliku. Ku xamul yaay kan, yow nga xam ñaata la, ñaata ngay jar ak yaay kan, parce que ñun Yàlla moo ñu sagal. Ku ñu sagalul ñu sagal suñ bopp. Moo tax nag fi mu ne nii dañuy wutali jëm ca kaw, waaye régressé jëm ci ginnaaw waxatuñu ay waxam, déedéet. Te jeunesse bi wane na ko, ñoom madame Sakho, keneen ak keneen, ku leen gis xam ne ñii ñu farul lañu, ñu xam fi ñu jóge lañu, te li ñu dëgmal xam nañ ko.
Alors balaay may tëj, parce que am na leen loom te daf ma xaw a rëcc tuuti, 10 000 francs ak quatre photos ngay indi pour bokk. Alors chaque mois dafa am looy joxe?
Chaque mois di ngay joxe cotisation 500 francs yu xamante ne pour keesu GIE la.
Kees bi après noo leen koy def?
Kees gi moom la ñuy dérouler suñuy activité.
Comme quoi? Comme lan ak lan?
Parce que ñun, xam nga, actuellement ñun ñu ngi def suñuy centrale d'achat yëpp ci kees gi lay jógee. Des fois ñu def suñuy social ramadan, ndax ramadan bi ñu passé nii rek di jafe nañu si ay panier de ramadan plus de 1 million 500 jox ko membre yëpp. Donc xaalis bi loolu lañ koy def. Revenu bi yëpp bu ñu am rek dañ koy delloowaat ci membre yi. En même temps am na ñoo xamante ne ñoo toog ci kees gi di liggéey aussi. Ñoom tamit ci la ñuy bénéficier wu seen salaire. Parce que ñun dañu, comme ni ma ko waxee sànq, mooy que ne ñun dañu.
Kees gi moo leen di fay.
Kees gi moo leen di fay.
Très bien.
Voilà, kees gi moo leen Voilà.
Donc da ngeen di créer des emplois.
Ba ci même production bi ñuy def, képp kuy def sa javel, kuy produire, ñi ko jàng maîtriser ko. Chaque jour bu dee 3 jours la, am nañ ci seen journée ñoom tamit. Muy savon, muy crème cap de poids, pour formation bi dañ leen di fay aussi.
Mais yéen a ngi def social en même temps.
Ñoo ngi def social. Dajale woon nañ fi lu toll ni 500 000 yóbbu ko suñu jàkka ji. Dajale woon nañ aussi ay yére yu bari yoo xamante ne dañ koy jël di ko dajale chaque màggal, di ko yóbbu ci xale yi daara yi, di ko jox suñu femme de valeur bi nekk États-Unis lañ koy taxawoo foofu noonu ca, parce que moo ñu taxawal foofu. Muy soxna Rama Diouf. Dinañuy def tamit képp koo xamante ne am nga yenn difficulté, maladie, feebar, ordonnance, ñu la ciy jàppale ki sutura. Ak yenn problème yu bëri ñu ngi koy def ci social.
Ndeysaan. Ayca, mi ngi noonu. Léegi bàyyi ñu bàyyi la nga tàggatoo maintenant, gërëm ñi nga xam te ne tam ñoo ci jàpp ba affaire bi yegg si fii.
Voilà, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Su ma leen doon lim rek dama fi jóge. Su ma tàmbalee ci li dal sama première vice présidente ba ci deuxième vice présidente bi, muy Adama Diop ak Awa Faye, ba suñu secrétaire général Rama Cissé ak adjointam di Ñaaña, ah Ndeye Degen Fat Ñang ñi nekk ci kees gi, Ulay mi yore organisation bi nga xamante ne, ak Awa Ndong mi nekk ci moom, ñoom Kalmi, ah ñoom Abi Sow. Tey jii bu ñu demee ba liggéey bi yegg si fii, ak Mame Binta suñu trésorière bi, vraiment ñoom laay delloo njukkal li ñoom ñëpp. Su ma leen limee rek duma ko matale, ak Astou Boy suñu chargé de communication.
Ayca yaay booy, may tëjee ak yow sama dernière question: est-ce que yaakaar nga ni quartier bu nekk war na mën a am lii?
Waaw, bu ñu bëggee jàmm, bëgg développement, toog rek di xaar ku la dimbale du dem. Ndimbal na ca fekk loxol borom, te loo commencé wul du yegg. Boo commencé yaay gën a neex a jàppale ka toog di xaar ku ko commencé le. Gox bu nekk bu fi lii amee, muy 14 régions yi, 45 départements yi, gox bu ci nekk rek, te jigéen ñi jóg nañ bu yàgg, wax naa la ko sànq. Xanaa kay yokk rek di ñaax nii bu kenn nelaw, bu kenn
Waaw, bëgg nañ ko nag, mais dañoo amul, xam naa ko mel ni astu, loolu mooy problème bi.
Waaw, mais bu ñu seetaanee yu mel nii ci occasion 8 mars bi, ci weeru 8 mars bi yëpp, jigéen ñaa ngi déroulé, jigéen ñaa ngi wane seen bopp. Ñi nëbbu woon feeñ nañu. Ku ci nekk fa la gën a jege rek nga dem fa adhéré fa. Soo mokkalee dem adhéré sa waa koñ, léegi ñëpp suqali ko bu soobee Yàlla.
Mi ngoog, merci beaucoup. Ayca kon donc yow mi toog di seetaan, ni ma koy waxee que ni taga doon jigéen, jàppal ni war nga mën a def ni Astou mi def, dajale ñi nga xam te ne ñoom ñooy jigéen ñi nekk ci quartier bi, taxawal sa GIE développement ci jigéen ñi. Defe naa ni jot na sëkk. Jaajëf.